Loolu taxawaay biñ ci taxaw depuis ñu commencé politique pour def ko ci anam yu sell, def ko ci éthique, def ko ci respecté jikko yi nga xamante ni Sénégal yooyu la ñu bëgg defar ci politique. Mais loolu nag ya jàpp naa ne ñun dañ cee waloon félicité.
D'accord. Alors je pense que féliciter le si am na solo, mais reconnaissance bi moo, je pense que moo ëpp solo. Loolu du mën nga koy laaj askanu Sénégal, nga koy laaj. Est-ce que ce discours bi nga leen di tenir ci éthique ak ci valeur, est-ce que dégg nañu ko?
Waaw, mais est-ce que sénégalais aussi ils sont ñoom en fait dafay am nu sénégalais yi bëgg seen njiit. Yaakaar naa sénégalais yi bëgg nañu njiit bu dëggu. Yaakaar naa ko de. Yaakaar naa ni sénégalais yi bëgg nañu njiit boo xamante ni lépp lu muy def intérêt askan wi la ciy xool. Yaakaar naa ni tamit bëgg nañu njiit bu exemplaire boo xamante ni lépp lu muy def da koy def ci jikko yu baax. Yaakaar naa ko. Loolu nag soo ko defee, ah, su fekkee gañe woo, responsabilité kan la? Yow mi ciy góorgóorlu ci li nga yaakaar ni lii moo war a changer politique wala ñiy voté? Question bee ngi noonu.
Déedéet, question bi kay fi nga ko yóbbu sax dafa gën a grave. Man dama jàpp ni kon yow da nga wax ni ñii sénégalais yi tànn wuute nañu ak yow jikko, wuute nañu ak yow kàddu, wuute nañu ak yow doxalin. Loolu nga wax.
Jeexalal ma tontu la.
Non, loolu laay wax, loolu nga wax laa la wax.
Waaw, en tout cas ñun. jàpp nañu ni.
Loolu nga bëgg wax. Da nga bëgg wax ni da nga leen a gën jikko, da nga leen gën kàddu, da nga leen gën dëggu. Loolu nga bëgg a wax.
Man de, en tout cas su ma gisoon ku ma gën a jikko ci politique bi, ku ma ci gën kàddu, di respecter kàddu, ku ma gën sàmm intérêt général, ma topp sa gannaaw. Parce que ñun depuis ñuy def politique am nañu benn singularité, am nañu benn identité. Waaw.
Juge, nga
suñu ko yaakaaroon, suñu ko gisoon feneen ñu dem fa.
Mais nga baal ma de, nga baal ma de, nga baal ma, mais li ngay wax nii, maa ngi ciy jégalu nag, mais dafa xaw a jege tuuti arrogance. Ndax jàpp.
Jërëjëf Papa Ngagne Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, li nga ko laaj noonu moom, loolu mooy laajte bi. Amul dafa xaw a jege arrogance sax, waaye arrogance dëgg la, ndax dama yaakaar ne yenn yi mal honnête la, waaye yenn yi soxor la, waaye yenn yi iñaan la, waaye yenn yi tamit ñàkk ànd ak li nga xam ne mooy dogalu borom bi la. Kii nag dafa bokkati si ñenn ñi nga xam ne rek cuuraayal dëmm gi daf leen a laal, ndax daanaa dégg sénégalais yi di ko wax naan Ousmane Sonko moo yor cuuraayal dëmm gi nga xam ne yaakaar na sax Ahmed Aïdara moo ko daan wax ne bu ko génnee ba wis ko rek dëmm yëpp danañu génn jëfur. Mais am na benn wax boo xam ne it su ngeen ko bàyyi xel, sénégalais yi daanañu ko wax, di wax ne ak lu ci mën di am daal, Macky Sall moom sant ak ngërëm ñeel na ko ci kaw bi mu feeñalee défaillant yi ak bi mu feeñee ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëy yi nga xam ne dañoo sàngoo, wala bukki yi nga xam ne dañoo sàngoo deru bëy. Maanaam daal sénégalais dañ doon wax ne moom Macky Sall moom ak lu mu dee dee rek feeñal na ñi nga xam ne dañoo mal honnête, ñi nga xamante ni seen jikko baaxut, soxor nañu, iñaan nañu, bon nañu, ñàkk nañoo bëgg Sénégal, ñàkk nañoo bëgg sénégalais. Loolu nag soo ko boolee mooy bukki yoo xam ne dañoo sàngoo deru bëy, maanaam dañoo nekk ci biir bëy, niroog bëy, fekk duñu ay bëy. Mais ndeke sénégalais yi dañoo juum, du woon Macky Sall te du woon jàmbaaram, waaye Ousmane Sonko la Yàlla bind mu nekk nit koo xam ni soo amee xolu añaan munoo ko xajoo, soo amee xolu añaan munoo gis li ko Yàlla may, soo amee xolu añaan munoo nangu dogalu borom bi nga xamante ni Yàlla ci ay dogalam lay seet lu ko neex mu dogal ko ci jaam bi. Nga xam ne tey soo ko dee xool Ousmane Sonko sax mbir mi daf ko dépassé, daf ko ëpp doole. Kon du moom, suñu borom bi la. Kon Ousmane Sonko kon moom la Yàlla bind muy koo xam ni ala kulli alin saa bu ñu yeewoo ci Sénégal dinañu gis benn ennemi bu génn.
Waaye dinañu gis benn intellectuel bu malhonnête, waaye dinañu gis benn mécontent boo xam ni foog rek ñu génn, te li leen di génne teyuñu ko te munta ñàkk ñu génn ko, parce que dama koy faral di wax, Fallou Dieng dafa wayoon way bu am solo, mu ne lépp lu réer ci xol day feeñ ci kanam. Te nag xol, xam ngeen ne moom moo ëmb deretu doomu aadama. Kon xolu doomu aadama bi, bu fekkee dafa tilim, dafa ñuul, dafa nekk xol boo xam ne xol bu bon la, dafa nekk xol boo xam ne xol bu eñaan la, dafa nekk xol boo xam ne xol bu soxor la, cër yi loolu la ñuy joxe, parce que xol bi moom mooy alimenter deret ji, mboolem organes yi nekk ci nit ki. Léegi nag organes yooyu nga xam ne nag xol bi moo koy alimenter deret, léegi deret jooju bu fekkente ne setut, dafa am eñaan ak soxor ak bon ak malhonnête ak mécontent, yooyu yëpp ba dajalee ci yow, il fallait kon mu manifester wu ci say jëfin, ci say doxalin, ci say waxin, ci sa lépp. Jëmm ji nag loolu moo feeñ ci moom, muy koo xam ne tey yaakaar naa ne am na sénégalais yu ko nawoon ñu bari ci lu passé. Ginnaaw bi mu fi waxee ne man démissionné naa ci justice boo xam ne dafa démissionné, waaye ndeke du woon justice bi, moom la woon en personne, moom moo am nu ko Yàlla bindee woon, mu doon nëbbutu di làqatu, waaye tey feeñ na. Ngeen dégg li ko Papa Ngagne Diagne laaj, Papa Ngagne Ndiaye laaj ci biir émission bi yépp, lu mu ko laaj contraire bi la koy indi. Amul lenn lu mu gis lu mën a positif lu mu dut baaraam, lu négatif rek lay indi. Dem ba indi ne moom gisut koo xam ne daal ku ko gën jikko la. Moo tax ndokk Yàlla bi ko Papa Ngagne Ndiaye delloo waat ci nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall. Waaye itamit wax na ne xale yi Sénégal yi seen référence mooy Cheikh Anta Diop ak kan la waxati. Maanaam kon mu ngi wane ni Sonko nekkul référence, te ñooñu mu lim liñ doon ut ci Cheikh Anta Diop doon ko namm ci moom ak ñi mel ni ñoom, loolu la sénégalais yi retrouvé wu ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Kon loolu mal honnête moo ñëw ci moom ak eñaan. Mu wax wax yu bari ak li ko Papa Ngagne Diagne laaj ci affaire amnistie bi, ci affaire Barthélémy Dias, ba ci affaire presse bi. Ngeen dégg affaire Barthélémy Dias ni mu ci àttee, wane ne ñoom de dañoo demoon am ñu leen doon attaqué. Dégg ngeen ni mu ko waxee de en tant que juge. Kii nag xam naa ne booy ba mu dëkk di jéggalu suñu borom bi, parce que bu fekkente ni nii la doon àttee, bëri na ñoo xam ne dugal na leen kaso te waruñu woon a dugg kaso. Waaw, loolu man gëm naa ko, parce que nit ku mën a toog yor xol bi, rusuloo sénégalais, amuloo gàcce, rusuloo ne am nga ay doom, rusuloo ne Yàlla mu ngi lay gis, rusuloo ne ëllëg di nga dee ngeganaayo sa loxol ndeyjoor, nga àttana taxaw ci penc mi, télévision, devant la public sénégalaise, tout le monde, àdduna bi yëpp di la seetaan, nga taxaw di wax wax yoo xamante ni wax yu contradictoire yi nga xamante ni boo ko xoolee wax ji mu wax yëpp dafa mujj dugalaat boppam ci li nga xam ne mooy biiri wax, wane ne garde corps yi Barthélémy Dias yi dafa am ñu leen doon attaque, te loolu contraire bi la demee wut noonu. Massawuwul sax ñi nga xam ne ñoo fa gaañu ak jëf ju ñaaw ji nga xam ne moo am, waaye massawu na ki nga xam ne dafa dee ak ñooñu nga xam ne dañ leen a fekkoon ak ay armes. Mu ñëw ci Ousmane Sonko. Yéen a ma gën a xam, émission bi yàgg na, wax na ci lim ci wax bari na, waaye daal xam naa ne nañ dellu santaat Yàlla, santaat Yàlla, santaat Yàlla, di wax alhamdulilah. Sénégalais saa bu ñu yewwoo, Yàlla wan leen ñan ñoo bëgg sénégalais yi ak ñu bëggul sénégalais yi, ñan ñoo honnête ak ñu mal honnête, ñan ñoo cohérent ak ñu ñàkk cohérent, ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy mécontent yi ak ñi nga xamante ni seen xol dafa bon, dañoo iñaan, dañoo iñañati. Saa su nekk sénégalais bu ñu xëyee, Yàlla dina feeñal ñooñu ba ku ci nekk di nga mën a xàmme kii mooy kan. Su ko defee nga xam yow kooku nan nga koy jàppee ak nan ngay dundee ak moom ci biir Sénégal. Kii nag bokk na ci façon nit ñi nga xam ni gëm naa ne li ma dund tey, commentaire yi bu ngeen ko xoolee, nga xamante ni vues yi nga xamante ni sax émission Pape Ngagne Ndiaye bi da koy faral di am tey, vues yooyu amu ko. Waaye waxuma la lool rek, may commentaire rek bu ngeen ci demee rek ngeen xam ni majeure partie sénégalais bi kenn àndu ci moom, waaye daf leen a décevoir, waaye dafa Bett Sénégalais, dafa rusloo Sénégalais, waaye dafa gàcceel Sénégalais, waaye gàcceel na képp koo xamante ni musoon nga am cofeel ci moom ngir taxawaay bu mu taxawoon ci jamonoy Macky Sall. Waaye ndekete loolu yëpp dekkutoon dëgg, Yàlla nag da koo feeñal tey. Kon mbokk yi, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Mënutoon a ñàkk rek pour ñu indi ko, parce que dañ ci am luñ ci metti lool, ndax émission bi dañ ci am naqar, ndax ni mu déroulé, franchement seetaan naa ko, mais sama xol mënutu ko muñ. Moo tax ma yëkkati li nga xam te mooy sumay matériel, génn def live. Guddi na, mais mënuma ko fanaanoo ndax xol bu tàng, te xam naa ni Sénégalais yu bëri noonu la ñu fanaanoo. Waaye maa ngi leen di massawu xol bu tàng bi ngeen am si jëmm ji tey ak gàcce gi ngeen am ci moom tey jii. Maa ngi leen ci jéggulu, di leen ci tuubal bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu fanaan ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV.
Ëppale wu ma ko. Dama ko gis ci moom. Moo tax ñu xool candidat yépp, ñu ne Thierno Alassane Sall ñun moo gën moom valeur yi nga xamante ni moom la ñuy seet, moom moo ñu tax a def politique, ci moom lañ ko gën a gis. Ñu noonu.
D'accord, résultat yi ñëpp gis ko aussi.
Waaw.
Résultat présidentiel yi ñëpp gis ko.
Ñëpp gis nañu résultat yi.
Donc li nga bëgg a wax foofu mooy Sénégal yi dañu juum. Dañu fi bàyyi lu baax, tànn lu baaxul.
Gis nga
Da nga bëgg wax ni dañu fi bàyyi lu baax, tànn lu baaxul.
Pam Ngagne Ndiaye.
Non, damay laaj ndax loolu nga bëgg a wax.
Waaw, Pam Ngagne Ndiaye.
Non mais s'il vous plaît, dama ni ndax loolu nga bëgg a wax.
Waaw, man Pam Ngagne Ndiaye ba gis nga, maa ngi lay évoquer léegi Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia. Fu mu toll nii, ñoo fi référence yu jeunes yi en matière d'éthique en politique. Soo fi waxee politique, ñoom la ñuy tuddee. Ñu ne.
Mais dama gis.
Mais non, déglul ma jeexal. Mais ñooñu, mais xanaa askan wi dafa réeroon moment boobu bi ñu fi nekkee. En tout cas amuñu ndombol tànk yu ñu bëggoon. En tout cas ay 1 %, 2 % lañ doon am. Léegi nag gis nga, Pape Ngagne Ndiaye, suñu toogul réinterroger, xool responsabilité yi, xool lan la ñu bëgg ci politique dëggantaan, ñu xool responsabilité des élites yi.
Yow li nga bëgg am na, mais li Sénégalais yi bëgg aussi am na.
Lan mooy seen Waaw.
Yow am na loo bëgg, mais askanu Sénégal am na lu ñu bëgg ñoom.
Waaw, yaakaar naa ni ñun ñëpp lu ñu bëgg dafa war a nekk benn, parce que sonn nañu ci changer. Sénégalais yi dañuy changer di am yaakaar. Sénégalais yi mën na am ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi, am nañ ci ñoom yaakaar. Voilà, loolu mën na nekk. Mais lu am solo mooy taxawaayu homme politique yi. Te loolu les élites dañ leen ci war a dimbale. Élites yi nag, muy journalistes yi, muy professeur, muy ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni war nañu taxaw di rappeler les règles, di rappeler lan la ñu soxla ci réew mi, ba yan doxalin politique la ñu soxla, lan moo war a mën a transformer réew mi, coono yiñ ciy sonn yëpp pour réew mi baax, pour njiit yi am ci yoon bi ñu taxaw.
Waaw, mais nag aussi, monsieur Deme, loolu aussi d'une part am nga ci responsabilité, parce que man jàpp naa ni muy ci politique bi, muy ci justice bi nga nekkoon surtout, mënoon nga fa def taxawaay bu am solo. Am nga lu la fa naqari, nee nga liberté amu fa, nee nga nangam amu fa. Est-ce que jàppaloo ni mënoon nga fa toog xeex ko aussi? Loolu askanu Sénégal nga ko defal. Loolu boo ko fekkoonte ni loolu nga def, mais askanu Sénégal aussi nga ko defal.
Waaw, léegi xam nga loolu moom mënuñu ci dellu.
Non, mënuñu ci dellu.
Loolu beneen débat la.
Beneen débat la, c'est vrai. Léegi ci loolu.
Beneen débat la.
D'accord.
Beneen débat la. Ñun lu ñu fa mën a jeexalee rek mooy ñun justice def nañ fa lu ñu mën.
D'accord.
Léegi on a tourné la page de la magistrature. Léegi avocat la, amuma dara nag man li ma ciy rëccu. Justice bi ma ci nekkee ci biir, man ak ñeneen. Xeex nañu à l'interne. Lu ñu mën. Lu ñu mën. Ba tey am na ñuy xeex à l'interne. Lu ñu mën.
D'accord.
Léegi nag politique bi aussi ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan. Waaye dara duñu dévier. Suñu yoon bi ñu jël nii, dara duñ ci dévier. Danañu sant Yàlla suba ak jàmm. Suñu toogoon ci politique bi, da ngay fàtte Pape Ngagne Ndiaye. Man fi ma nekk nii wàccuma ci. Nee naa la bi may def émission fii la dernière fois, c'était en 2021, demaguma ci benn élection. Nee woon naa la man sama bureau, su ma ci amoon benn xob wala ñaari xob, Xam nga nit ñi ci seen bureau lañ leen di xoolee. Fekk ni man li ma dugal ci.